النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع البروق ودفق المطر.
Fekke àjjuma ji mujj ci weer wi njëkk ci at mu bees mi, muy weeru Muharram. Tey mooy àjjuma ji mujj ci weer wi njëkk ci at mu bees mi, muy atum 1443 ci gàddaay. Kon yooyu yëpp ay tegtal la ni Yàlla subhaanahu wa taala ci coobareem, ci nammeelam lañu bokke ci ñi nga xamante ni fekke nañu ba fekke bisu tey bi. Umpulewu leen ni bis bu ne ñu dégg ñuy tàgge koo xam ak koo xamul, ku la jige ak ku la jige. Bis bu ne nga dégg ñu ni nit tële na. Ku dem ci hôpitaux yi dina ci xam lu bare bare bare. Waaye tamit yooyu yëpp boo koy natt, li nga ciy dégg rek mooy ndeke Yàlla subhaanahu wa taala moo ñuy nattu. Ndeke Yàlla subhaanahu wa taala moom rek mooy décideur, maanaam moom rek mooy dogal. Ñun ay acteur lañu, dañoo ami mbébét, ami stratégie, di tëral, di nas, di nocci, waaye mu sotti Yàllaa ko moom. Yàlla subhaanahu wa taala moom mooy boroom faalun lima yurid, def lu ko soob. Mooy boroom kun fa yakun, nekkal mu ne. Kon ndeke jullit liy cëram mooy fu mu toll moom muy natt boppam. Waaw, moom fan la toll digganteem ak li nga xamante ni moo tax Yàlla indi ko ci kaw suuf. Approche ak démarche boobu nga xamante ni mooy démarche interrogative, nit ki di laaj boppam toujours jamono bu mu mënti doon. Loolu mooy cër bi nga xamante ni moom la jullit war a cërloo. Commencé ko ci sa diggante yow ak sa borom mi la sàkk, ndax loolu mooy li gën a am solo. Li tax ñu indi lu ni mel mooy dañoo nekk ci ndoorteelu at mi, muy weeru Muharram. Wax nañ ko, at maa ngi door a commencé. Insha Allah, Yàlla fenk suñuy fan ba ñu fekkee at mi ba mu jeex, ba dugg ci 1444, muy at mu bees mi waaj a ñëw ba li nga xamante ni des na 11 weer. Kon ma ni jullit bi cëram mooy mu bañ a mel ni ñëpp. Un musulman ne doit pas être un monsieur tout le monde. Jullit warul a nekk comme ñëpp. Dafa war a am loo xamante ni moom moo koy tàqale ak ñi ci des, parce que ki nga xamante ni joxul cër, préparé wul dundam ngir bu ko Yàlla subhaanahu wa taala bettee, te noonu lay demee, jële ko fi, alaaxiraam dàq àddunaam, dundam am sens. Ndax nit ngir dundam am sens, faaw mu préparé alaaxiraam. Ma ne ki nga xamante ni préparé wul boppam, moom day nekk koo xamante ni day dund ci kaw suuf, nekk al toppe, di xaabar xaabare, di dem rek. Yéeféer, Alquran dafa wax ni yéeféer dundam ci kaw suuf ak dund bàyyi ma ñoo yem. Bàyyi ma, noonu la leen Yàlla misaale: inna alladina kafaru yatamattauna wa yakuluuna kama takulu al an'am wannaaru mathwan lahum. Yàlla nee na ñi gëmul, te ñàkk gëm mooy sakk jëf, ñàkk a waajal àllaaxira, ñàkk a bàyyi xel ci ni bis yàggatul day ñëw, nga jóge fii dem, war a dem dund boo xamante ni am na fu mu commencé, amul fu mu yem. Yàlla nee na yéeféer yi, ñi waajalul àllaaxira, ñoo bàyyi may ñooyam nu ñuy dunde. Yatamattaun, dañuy bànneexu rek, bànneexu lekk, bànneexu col, bànneexu dëkkuwaay, bànneexu sëy, bànneexu topp sa bakkan. Wa yakuluuna kama taakulu al an'am, di lekk comme ni bàyyi may di lekk, xiif lekk, xiiful lekk, feebar yi bari, lu ñëw ci sa xel, loo xamuloo lu dul lu neex sa bakkan. Yàlla ni wa yatamattaun wa yakuluuna kama taakulu al an'am.
Mais wan naaru maswan lahum, Yàlla nee na safara mooy seen muccuwaay, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon jullit day natt boppam. Un musulman doit se peser pour xam moom lan mooy poids moral am, lan mooy poids spirituel am, lan mooy poids social am, maanaam xam fan lan mooy dayoo. Arab yi dañ ne afdalu shay'in fil ardi an ya'rifa al mar'a qiimatahu, an ya'rifa al mar'u qiimatahu, an ya'rifa al mar'u qiimatahu. Maanaam li gën ci kaw suuf bokk na ci nit xam lan mooy dayoo moom. Kon xam sa dayoo sa diggante ak sa borom moo njëkk, ndax at mi bu jeexee, jullit ku conscient war ngaa def sa bilan, war ngaa càmbar sa bopp. Dund nga at ba at mi jeex, ana lan nga fi gañe, ana lan nga fi yokk, ana lan nga fi wàññeeku, ana lan nga fi sàggane? Waaye tamit en même temps mu nekkaale sa perspective, maanaam li nga xamante ne moom ngay rëdd pour bu la Yàlla mayee dund at mi di ñëw nga war koo doxale. Dina ci bokk la la manqué woon nga mottali ko, la nga deful woon ci lu baax nga dolli ko, la nga doon sàggan ci naka su dul noonu nga bàyyi ko, maanaam xool la baax nga yokk ko, la baaxul nga wàññi ko. Loolu mooy xel, loolu mooy xel. Kon bilan loolu lay jëriñ. Mais at mi du jeex nga génn ci dugg ci beneen at, waaye amuloo lenn loo xamante ni càmbar nga ko sa bopp. Loolu erreur bu rëy la boo xamante ni jullit waru koo def. Su ko defee kon ma ni at mi nga xamante ni moom mooy dugg, bokk na ci bilan bi jullit bi war a def mooy natt digganteem ak borom. Yow foo toll sa diggante ak sa borom? Waaw, parce que Yàlla, yow yaa gën a xam nit ñi sa bopp, mais Yàlla moo la gën a xam sa bopp. Ku ne yaa gën a xam ku dul yow sa bopp, mais yow Yàlla moo la gën a xam sa bopp. Abu Bakr Siddiq daana ko wax: rabbi a'lamu bi bi nafsi wa ana a'lamu bi nafsi min annas. Yàlla moo la gën a xam sa bopp yow. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Yàlla nee na maa la gën a jege sa veine jugulaire, maanaam buumi xol yi nga xamante ni mooy jóge ci xol bi ngir yóbbu deret ji ci yaram bi. Yàlla nee na maa la gën a jege loolu. Kon man Yàlla maa la gën a xam sa bopp yow, mais ku nekk yow yaa gën a xam sa bopp keneen ku dul yow. Kon sa digganteeg sa borom koo ci toll, ndax yaa ngi jox Yàlla àqam? Yàlla benn àq la ni moom la la soxlaal yow jullit, yow nit: xaqullahi ala al ibad an yaabuduhu wala yushriku bihi shay'an. Àq bi nga xamante ni moom la ñu amee ñun Yàlla mooy ñu jaamu ko te duñ ko bokkaale dara, duñ ko bokkaale lenn, duñ ko bokkaale kenn. Yàlla gënal ñu ñëpp, gënal ñu lépp. Keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala, bu ñu meree te Yàlla kontaan ci ñun, bu mu ñu yëngal. Waaye bu Yàlla meree ci ñun, bu àdduna bi yépp àndandoo woon di ñu tagg, di ñu sargal, du ñu jariñ dara. Kon nañu góorgóorlu ba suñu digganteeg suñu boroom nekk loo xamante ni lu set lu sell lay doon. Moom Yàlla képp rek donc fees suñu bët wëlis leneen ak keneen ku dul moom. Nit dina bokkaale ak Yàlla ba bokkaale bëgg-bëggam ak Yàlla. Ma ne dina bokkaale ak Yàlla ba jël ay bëgg-bëggam gënaleel bëgg-bëggam Yàlla. Maanaam mu bëgg, Yàlla bëgg, mu def li mu bëgg moom, bàyyi li Yàlla bëgg. Moo ne day Yàlla li mu bëgg faaw mooy am. Yàlla dafa bind ci benn lawxa, benn ardoise bu mag bu nekk ci juróom-ñaareelu asamaan. Yàlla subhanahu wa taala bind ci ni: abdi, yow sama jaam, anta turid wa ana urid. Yow da ngaa am ay bëgg-bëgg, man Yàlla ma am ay bëgg-bëgg. Fa in sallamtani fi ma uridu kafaytuka ma turid. Soo defee li ma bëgg, ma dimbali la ci li nga bëgg yow. Wa in lam tusallimni fi ma urid, waaye soo contesté samay bëgg-bëgg, ataabtuka fi ma turid, dinaa la sonal ngay daw ci ginnaaw li nga bëgg te doo ko am. Wala yakunu illa ma urid, te man Yàlla li ma bëgg mooy am faaw. Kon amul option budul jéem a góorgóorlu ci def li Yàlla bëgg, mel ni Yàlla bëgg. Li suñu benn mbokk daan wax naan sunna mbaa sonn, ñaar yooyu wax ne sunna mbaa sonn, dund ci li Yàlla bëgg wala nga sonn di daw ci ginnaaw li nga bëgg doo ko am, te Yàlla li mu bëgg mooy am, nga sonn ñaari yoon. Yàlla na ci Yàlla musal. Kon natt bi njëkk mooy suñu diggante ak suñu borom, sellal. Léeg-léeg nag nga dégg ñoo xamante ni Jox leen importance sax mooy wax seeni wax. Koo xamante ni bëgg naa jël kenn wala lenn wala mbindeef di ko jagleel yoo xamante ni moom mbindeef ba sax bu doon dund bu ko déggee ay noppam ñooy njëkk a fatt. Takaadu samawaatu yatafattarna minhu wa tanshaqu al ardu wa taxirru al jibal hadda an daaw lirrahmani walada. Am na mbir yoo xamante ni loolu kalimatu kufr lañ ko tuddee. Maanaam dana am ci nit ñi fii Sénégal ñoo xamante ni bu ñu waxee rek jàpp leen ni ab yéeféer bu ignorant moo wax. Al jahlul murakkab mooy koo xamante ni xamul te xamul ni xamul. Ñooñu ay bàyyi ma leen, jaruñu sax di may bës wala di répéter seeni wax, ndax dof weesuwul nga jël borom bàmmeel koo xamante ni mi ngi ci biir suuf si, suuf lekk na ko, fënax na, nëb na, boo ko gasoon doo fa fekk dara, nga bëgg ko askanale loo xamante ne alxayyul qayyum alladi laa yamut moo ko jagloo, mu Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkonte ni woon keneen ku dul moom am na mën-mën, kon suuf du ko lekk, waaye doyul suuf sax kalax ndiku. Soo defee loolu moom, wax dëgg dañoo toll foo xamante ni naam nit ñoo xam nitu fitna lañu, nitu fitna lañu. Ñoom àdduna liñ ci xam mooy yee merum Yàlla, yee merum Yàlla. Ñooñ nag dañuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla ñu soreel ak ñoom seeni wax, Yàlla leen topp. Mais ak lu ci mënti am, Yàlla daal moom mooy Yàlla. Keneen ku dul moom booy ñëw yowmal qiyam xuffaatan xurraatan xurlan, yaramu neen ngay dekkee, tànki neen ngay dekkee. Waaye tamit moom Yàlla subhanahu wa taala moom rek moom moo am sañ-sañu ni nekkal mu nekk, defal melal mu mel. Kon moom subhanahu wa taala, Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala may ñu am pas-pas bu leer. Su ko defee kon ma ni mbokk yi, loola bu wéyee nga càmbar sa diggante ak sa boroom, mu des nag nga càmbar sa diggante ak sa bopp. Ndax wax naa ni yow Yàlla moo la gën a yey ci sa bopp, waaye yow yaa gën a yey sa bopp ci keneen ku dul yow. Kon boo paree sa diggante ak sa borom, deuxième combat bi ak ñaareelu défi bi nga war a relever yow jullit bi mooy sa diggante yow ak sa bopp. Il faut être toujours égal à soi-même. Maanaam na nga jël sa bopp mu gënal la yow keneen ku dul yow. Waaw, noonu lay demee. Ndax même bu yowmal qiyaamee, même bu yowmal qiyaamee, waajur day daw doom, doom di daw doom di daw baay, baay di daw doom, yaay di daw doom. Maanaam kenn ku nekk, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Te ci kaw suuf yow yonent bi alayhi salaam rek la la Yàlla ni moom nga war a gën a bëgg ka sa bopp. Te loolu waxin la, maanaam dund sunna yonent bi alayhi salaam dalaa war a gënal bëggal keneen ku dul moom. Kon yow sa ñaareelu défi wala sa ñaareelu mbir mi nga xamante ni war na laa yitteel mooy le combat entre toi-même, crypto personnel ak ñeneen ñu dul yow. Nit ñi nag duñ la bàyyi sa sago, nit ñi duñ la bàyyi ak sa sago. Kiy dund sunna, ki nga xamante ni moom yitteem yëpp mooy na teg tànkam fa yonent bi alayhi salaam daan teg tànkam, ma ne nit ñi duñ la bàyyi ak sa sago. Ndax ñaar mooy mën a am: dañuy bëgg yow la nga jàpp nga bàyyi ko ñëw fekk si leen, wa illaa ngay jaxase, boo defee ci ñoom tuuti def ci yow tuuti, boo defee ci ñoom tuuti def ci yow. Te loolu nag jullit bu nekk yow yaa ko war a xeexal sa bopp. Wax naa ba tàyyi fii ni bari na loo xamante ni nit mi ngi koy am ci àdduna, da ko ñaseel boppam, xoolu ci ma sàmm, xoolu ci ma dem ba atteindre objectif am yi mu bëgg a atteindre fii ci kaw suuf. Mais naka noonu nag sa diggante ak aljanna, combat la, ku nekk da ngay xeex pour am place. Mais Sénégal dëkk la bu nga xamante ni doo du ñu dem te ku bëgg a dem ñu xëcc la, on te tire par le bas. Yow da ngay tengal, yow da ngay nag ku nekk góor-góorlu ba yow la ngay def ci sunna sa diggante ak sa borom nga bañ koo jaxase ak dara. Te loolu bu amee di nga gagné combat. Li tax ngay gagné combat mooy ñaar yi dootu la tardé la ci. Te ku trébuché, ku wat, ku perte temps ci dund sunna dëgg dëgg dëgg, ñaar yii da koy calculer lu bare bare bare. Mooy li ñuy tuddee résumé en français di wax naan le qu'en dira-t-on, ñeneen ñi lu ñuy xalaat ci man. Fekk yaa ngi Calculer feek yaa ngi bàyyi xel ci bëgg ñu lay gërëm, feek yaa ngi bàyyi xel di calculer ci bañ ñu lay mere ci sa dund sunna, ba léegi xamagoo fa ngay teg sa tànk. Ba léegi yoon wi des na. Ba léegi li ñuy tuddee ixlaas, muy sincérité, da lay manqué. Ba léegi yaa ngi def ngistal ci def lu neex nit ñi wala bàyyi loo xamante ni dafa naqari nit ñi te fekk ne safaan ba dafa am ca Yàlla. Maanaam def lu neex nit ñi fekk dafa naqari Yàlla, wala bàyyi lu naqari nit ñi fekk dafa neex Yàlla. Te loolu mooy ngistal. Nit ki mën naa def ngistal te fekk deful dara. Bàyyi lu neex Yàlla ngir bëggal nit ñi, yaa ngi def ngistal. Kon sincérité boobu nga xamante ni moom moo la mën a may nga mucc ci piège u nit ñi, beneen combat la boo xamante ni jullit bi war na koo bàyyi xel, mu nekk ñaareelu point ci tableau de bordam bu muy doxale ngir buy avancer ci at mi, incha Allah, mu xamante ni lu mu dund rek mi ngi barkeel. Parce que danaa wax ni li gën a am solo du ñaata at ngay dund, du ñaata waxtu ngay dund, mais qualité ak remplissage yu temps bi ngay dund ci kaw suuf, loolu moo am solo. Élève bi ñuy corriger copie, kay corriger du xool compter ñaata feuille la joxe, mais la ko yitteel mooy la mu bind ndax baax na wala baax. Joxe nga ñaari feuille, ëpp la nag ku joxe 10 feuille, parce que moom la muy joxe, temps ba muy def ca classe ba, ca examen ba, ca waxtu wa, bu dee 2 waxtu la, bu dee 3 waxtu la, bu dee 4 waxtu la, ak lu mu mënti am, moom la ko yitteel mooy na fexe ba la muy def mu baax. Waaye du la ko yitteel mooy na bind lu bari. Axlis amalaka yakfika alqalil. Yonent bi alayhi salaam dañu: yow xale bi, na nga sellal sa jëf, lu tuuti dina la doy, lu tuuti dina la doy. Parce que loo am mu tuuti te bare ba pare barkeel, Yàlla nangu ko, moo gën nga def lu rëy, lu bari, lu loo xamante ni Yàlla nanguwu ci dara, Yàlla nanguwu ci dara. Benn pierre diamant, benn toq pierre diamant, li muy tuuti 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 tuuti, moo ëpp valeur conteneur weñ bu ñuul am de. Kon du tuutiwaay bi moo am solo. Yéen ñëpp xam ngeen ni de nos jours, actuellement, bu ñuy natt puissance su ay appareil, lañ koy natte mooy ñaata giga la wala ñaata méga la. Puce bu ndaw bu nekk 64 giga ci masalan, mais moo gën puce bu rëy boo xamante ni 2 giga la. Kon amaayu solo bi du rëyaay bi, du bariwaay, mais valeur bi ak poids bi, loolu moo am solo. Te suñu jëf ci suñu diggante suñu borom, noonu lañ ci war a góorgóorloo ba nit ñi duñ ci am dara. Allahumma ij'al a'malana kullaha saliha waj'alha li wajhika khalisa wala taj'al li ahadin fiha shay'an ya arhamar rahimin. Suñu papa Aliou Diouf, Yàlla ko Yàlla yërëm, daana ko ñaan lu bare bare bare: Yàlla, Yàlla nga def suñu jëf yépp sell pour yow rek. Maanaam suñu jëf yépp, Yàlla nga ko def muy jëf yu baax. Première étape nécessaire mais pas suffisante. Ñaareelu étape, waj'alha li wajhika xaalisa. Bu baaxee, Yàlla nga def mu sell pour yow rek képp. Donc ñetteel ba, mu gën koo renforcer, gën koo sécuriser, ni wala taj'al li ahadin fiha shay'an. Yàlla boo ci laaxal kenn dara, bul ci lekk, bul ci fay bor, bul bañ ku la ci mere, bul bëgg ku la ci gërëm. Kon mbokk yi, ñaareelu étape boobu dinañu dimbali bu baax a baax a baax ci at mi nga xamante ni dugg nañ ko, ñu man cee xuus. Fu ñu teg suñu tànk rek, bu ñu teggee xam ni foofu mokk na, nooy na, ndax Yàlla nangu na, ñu avancé waat saa suñuy dajee moom mu gërëm ñu, insha Allah. Ñetteel bi mujj mooy am jikko ju baax. Jikko ju baax nag mooy nit ñi mënoo mucc ci ñoom. Laa raaxata fi dunya wala salaamata min annaas wala budda min al mawt. Waykat ba dañu noppalu amul ci kaw suuf, mucc amul ci nit ñi, te dee faaw dina ñëw. Waa ñett yi fu mu daje, yow góorgóorlu ba am jikko bu rafet. Jikko bu rafet mooy loo bëgg ku la ko def, del góorgóorlu di ko def nit ñi. Loo bañ ku la ko def, del góorgóorlu ba moytu di koo def nit ñi. Loolu rek mooy jikko bu rafet. Sa diggante mooy la vie sociale. Mënoo fexee nag ba kontaan loo ñëpp à 100%, c'est impossible. Mënoo fexe ba nit ñëpp kontaan ci yow. Law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim.
Yàlla ne Yonent bi alayhi salaam, boo jëloon alal bi ci kaw suuf yépp dépensé ko, mënoo fexe ba nit ñëpp kontaan, mënul nekk. Mais yow li nga man mooy ba nga sécuriser sa digganteeg sa borom, sa bopp nga wattu sa bopp, ñàkk sa bopp ba kenn mënu laa bët pour say principe ak mbir yi nga xamante ni sa digganteeg sa borom la ñu bousculer ko ba wàcc loola sa ànd. Ñaar yooyu bu amee, li ci des nga def ko asakay loo mën a def ci lu baax jëmale ci nit ñi. Koo moytandiku ci lijjanti seeni ayib, lijjanti seeni doxalin. Fa tuuba liman shagalahu aybuhu an uyubi nnaas. Yonent bi alayhi salaam nee na texe ñeel na ki nga xamante ni ay défaut da koo doy sëkk que muy toog di xalaat ci défaut ñeneen ñi. Yow sa yoon bu mu nekk ci ñeneen ñi, parce que ku nekk ak nan nga xamante ni moom ngay dunde ak na la Yàlla di dekkee. Ku nekk booy dekkee, yow rek yaay ñëw sa kanam borom. In kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Chacun viendra de façon seule et solitaire. Amul ku lay gunge, amul avocat, amul, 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 amul. Kon ndeke yii bu amee, bu dajee, nga góorgóorlu ba sa vie sociale, loo man ci lu baax diggante sa diggante nit ñi, ci looy def nga def, ci looy wax nga wax, ci loo leen mën a ñaanal nga ñaanal leen. Gëmm say bët nag yow ci li nga xamante ni yaa ngi tegu ci yoon wi, nit ñi di la ko critiquer. Moo tax mu ni wala salaamata min annaas, mucc mënul am ci nit ñi, quel que soit alpha, on sera critiqué. Su ko defee kon loolu ma ni moo la mën a dimbali nga nekk koo xamante ni insha Allah da ngay nekk ku teey, ku sell ci kanam borom bi. Waaye nit ñu baax ñi tamit bëgg, nit ñu baax ñi laa wax bëgg, ndax Yàlla moo moom xol yi te mooy jël mbëggeelam dugal ko ci xolu ku ko neex pour mu bëgg ku ko neex. Ku Yàlla bëgg loo nit ñi, nit ñi bëgg la. Ku Yàlla bañ loo nit ñi, nit ñi bañ la. Nit nag bu la bañee ci li neex Yàlla, waxoon naa ko ci commencement bi, bu mu la tiital, bu mu la jaaxal. Waaye bu la bëggee ci lu naqari Yàlla yi tamit, xamal ne du la jariñ dara. Ndax nit ku nekk, ma jeexale foofu, ca la nga xamante ni ca nga dee rek, ci loolu la la Yàlla di dekki. Yuhsharu naasu ilaa ma maatu ilay. Nit ci la mu dee, ci loolu la ko Yàlla di dekki. Waaye nit jullit war naa góor-góorlu ba muy dee am deewin wu rafet. Deewin wu rafet mooy daje ak sa boroom, radiyallahu anhum wa radu anhu. Yàlla gërëm la, kontaan ci yow, yow it nga kontaan ci Yàlla, ndax xam nga ni dundoo dund bu inutile. Nit du dund, jullit du dund dund bu inutile, dund bu ñàkk solo, dund goo xamante ni joxuloo ko àqam. Te loola lenn rek moom moo mën a tax ñu ne kii dund gu ñàkk solo la dund, mooy def lépp ba mu des li tax Yàlla indi woon la fi. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yàlla nee na sàkkuma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon Yàlla ñu Yàlla def ay jaam yu sell, def ñu ay jaam yoo xamante ni dañ koy jaam dëgg-dëgg ni ñu ko bëggee, comme ne Yonent bi alayhi salaam jàngale. May ñu am dund gu tey at mii ñuy dugg, Yàlla ko Yàlla def barke. Yàlla ñu Yàlla may ñu fekk ko at yu baree baree bare. Suñu way daw li, Yàlla ñu Yàlla yërëm, Yàlla ñu Yàlla xaroo aljanna, Yàlla na suñu daje ak ñoom nekk aljanna yu firdaws.
مع الله في لألآت النجوم وحبك الغيوم وضوء القمر، مع الله عند هزيم الرعود ولمع.